Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet.
Képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayid yi, na boroom muñe woon na nga ko ne muñe, na boroom amee woon yaakaar ci boroomam na nga ko amee, ni mu dogoo woon ci boroomam na nga ci dogu, am fulla, am fayda ci lépp loo xam ne njariñ lislaam a nga ca, ak yëkkatiku lislaam, ak maandu ci lépp loo xam ne lislaam amu ca benn cër. Loolu yi na ngeen ko wattandiku te sax ci lii ngeen sax. Waaye dinaa leen xamal ne xasaayid yi lépp loo xam ne lii nit bëgg na ko ci boroomam na ko sàkku ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wasluk bina nahja rusdin wakfina zallan watruk lana aljinna wa sheytaana yallahu wa kammilan kullama nanxu wa naqsuduhu wa xablana kullama naxtaaru yallahu wa kun muxiisan lana min charri zi xasadin ma charri famin wa charri xayni yallahu wa charri sixrin wa charri xalqi insihimo mahjinihim wa zawaati summi yallahu. Barki Borom Tuba. Ñuy ziar mbokku téléspectateur yépp, muy seen mbokk seen xarit le perfectionniste Sidi Mohamed Seck, di ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu mbootum xasida fii ci chaîne YouTube bi ñuy tuddee Mouride Vision. Ñu ñëw ak yéen nag ci xasida gu am solo, xasida gu siiw lool, xasida gu murit yi bëgg lool, macha allah, muy xasida gu am wàccuwaay ak weeru koor, muy xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin ci xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba bind la bokk. Mu wëlbatiku bokk ci xasida yi nga xamante ni si Sëñ Tuubaa ci weeru koor la ko bind. Mu wëlbatiku tamit bokk ci xasida yi nga xamante ni si bi tubaab bi génnee sëñ bi réew mi yóbbu ko gànnaar, fa la ko Sëñ Tuubaa bindee. Waaye dañuy ñëw tuuti rek ci taarixu xasida gi, ndax xasida wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin day xasida gu nga xam ni dafa amee taarix bu am solo bu jara nettali nit ñi xam ko. Dafa am benn naar bu am taxawaay ci diine, ku fonkoon alxuraan, ku ñuy woowe Muhammad ca gànnaar. Jamono ya sëñ ba di nekk gànnaar dafa doonoon jamono yoo nga xamante ne si naar yi danoo nekkoon ci ay tolof tolof yu baree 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 bari, ba sax ñuy amee njortum mën nañoo toll foo nga xam ne seenum réew dina tàkk. Naar yooya Yàlla suñu boroom dogal ñu wut saafara ba sonn ci seen tolof tolof yooyu, mënuñoo fexe ba am saafara si. Naar bii ñuy wax Muhammad dafa doonoon naar boo nga xamante ne si dafa bari woon lu mu daan tëju xalwatu. Ci ab géntam Yàlla suñu boroom joxoñ ko Sëñ Tuubaa muy woy xasida ak wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin. Ba mu xëyee mu dajale dëkk bi yépp ni leen jëmm jii dey bis buñ ko seeti jee insha allahu rabbi suñuy soxla dina faju, te lépp lu ñu naqari woon Yàlla suñu borom dina ko saafara. Du ñu dugg ci détail yépp ndax day guddal vidéo bi, waaye ci lañ dajaloo ñoom ñëpp dem seeti kii di Cheikh Ahmadou Bamba. Biñ demee seeti Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Sëriñ Tuubaa ci dalal leen ba yooyu yépp weesoo, dafa dugg ci biir néegam mu génne xasida ak wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin, muy xasida gu tooy xepp ci jëmm, amul benn xaraf bu ci fer, xaraf boo ci laal Yàlla suñu boroom mën naa dogal mu effacé wu. Léegi nag foofu werante wu day war dafay am, te baatin tamit dafay commencé feeñ ci xasida gi, ndax xasida goo nga xamante ni si 33 page la, nga bind ko ci diggante bi ngay duggee ci ab néeg di génn, lu yéeme la. Xamuñu tamit ndax sëñ bi da koo bindoon teg, waaye bu doon sëñ bi da koo bind teg bu koy génne xaraf ya dina wow, waaye na sëñ ni ñuy bindee ay xaraf mu tooy xepp, noonu la Sëñ Tuubaa génnee xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, muy xasida goo nga xamante ni si amul werante ci taarix que ni xasida kun fa yakun la. Loolu moom duñ ci sax werante, ndax ni mu dikkee ak ni ko sëñ bi joxe naar yi ak anam bi ko sëñ bi génnee ci biirum néeg, loolu lu dëppook lu Yàlla suñu borom joxoñ rek moo mën a juddoo noonu. Xasida ak wa kaana haqqan bu loolu lépp weesoo muy xasida ak ndimbal, xasida la goo nga xamante ni si lu mu munta saafara ci doomu aadama amul, tolof tolof yi mu munta génne nit amul. Ndax ki nga xamante xasida gi nga xam ne moo saafara tolof tolof yi dëkkub lëmm, réewum lëmm di réewum gànnaar, yaakaar naa ni lu mu munta dimbali ci doomu aadama loolu amul. Amul soxla bu nit di am Ak nu mu mënti toll, muy digganteem ak Yàlla, di digganteem ak nit ñi, di ak ñàkk, di ak torox, ak lu mu mënti doon, te xasida gii di Wakaana Xaqan mënu koo saafara. Waaye xasida la goo nga xamante ni si tax man leen dafa am taarix ci weeru koor. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba nee na ba mu bindee xasida ak Wakaana Xaqan, teral teraanga ji ko ci Yàlla suñu borom defal tol na ci ba gaañu baax ña dalee woor ba bés bi mu bindee xasida ak Wakaana Xaqan, képp ku mas a woor ak ku mu mënti doon, tiyaaba jang cay am ñu boole ko li ko si Yàlla suñu borom fayee ci xasida ak Wakaana Xaqan moo ëpp weer, moo ëpp koor yooyu gaañu baax ñi woor. Beneen ba ca des, Sëñ Tuubaa nee na guddi yi mu dund Ndakaaru ak li mu séq ak tubaab bi, coono yamu ca daj ba mu ni bu ko xalaataatee du bëgg lu dul jël ngànnaay jihaat xeex ak tubaab bi. Nee na la ko Yàlla suñu borom fayee ci Wakaana Xaqan moo tax mu fàtte coono yépp. Coono yooyu yépp payu Wakaana Xaqan moo tax Sëriñ Tuubaa Mbàkke fàtte ko. Kon ba tey day wone tolluwaayu xasida gi, doole ji nga xamante ni si Yàlla def na ko ci, ak doole ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ko bind am na ko ci, def na ko ci, def na ko ci, def na ko ci xasida gi. Muy xasida ndimbal nag, ndax ñun ñëpp xam nañ ni aayab xaq wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin mi ngi ci biir sóoratu Rum. Te aaya boobu daf ñuy joxoñ di ñu won ni Yàlla suñu boroom moom moo warlul bépp mbooleem jullit bu ko gëm, moo ko warlul li war ci moom àdduna ak alaaxira, moo ko warlul léppam moom jullit bi. Te ku Yàlla warlul àdduna warlul la alaaxira. Donc kon xasida la bu nga xamante ni si dafay wëlbatiku suñu bëgg-bëgg yi jëmale ko ci Yàlla suñu borom. Kon képp ku nga xam ne bëgg ngaa dëkk ci ndimbalum Yàlla, Yàlla suñu borom bañ laa seetaan benn yoon, foo toll di ko yëg ci say mbir, del durus xasida ak Wakaana Xaqan foo toll, doo masa wéet, te insha Allah rabbi loo dugg ci àdduna Yàlla suñu borom fekk si la ca. Te loolu li koy gën a firndeel mooy mbootum Latif mi nga xam ni mi ngi ci biir xasida ak Wakaana. Ñun ñëpp xam nañ ni Latif muy turu Yàlla wi nga xamante ni si moo gën a gaaw ci dimbali doomu aadama. Mbootum ndimbal la, mbootum wallu la, mbootum yërmande la ci jaam bi bu koy liggéey. Fan la mbootum Latif moomu nekk ci biir Wakaana Xaqan? Mbootum Latif moomu mi ngi toll ci bayit bi nga xamante ni si moom la ñuy wax huwal illaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimu wa lahul azmaanu. Bayit boobu dafa dëppoo ak tolluwaayu Latif ci biir alxuraan. Yàlla suñu boroom juróom-ñaari aaya la indi ci alxuraan yoo nga xamante ni si dañoo ànd ak turu yaa Latif. Li Latif di rëy rëy, juróom-ñaari yoon la ñëw ci alxuraan. Juróom-ñaari yoon yooya te Latif taxawee 129, boo ko bamtoo juróom-ñaari yooya dafa lay jox 903. Kon secret bi nga xamante ni si moom la mag ñi yoroon bu njëkk di ko nëbb, tudde ko 9h03, day secret boo nga xamante ni si moom la alxuraan wax ci Latif. Kon nañ jàpp ni secret 903 mooy secret bi gën a wér ci li nga xamante ni si moom mooy mbooti Latif yi. Beneen bu mu ci mënti doon rek, doomu aadama moo ko defar ci ay yenn mbir ak yu demee noonu ba njariñ li feeñ, lu ci mel ni 16641, lu ci mel ni 4444 wala yeneen ak yeneen. Waaye li ci gën a wér nga xamante ni si moom alxuraan wax na ko mooy limub 903, ndax moo ñëw ci alxuraan. Limub 903 boobu nag moo jàpp bayit bii ñuy wax huwal illaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimu wallahul azmaanu. Te bu ñu fàtte ni Sëriñ Tuuba xasidaam yi cere la joo nga xamante ni si da koo mooñ, lay ko ba mu àgg, defar ko ba mu jekk, nga xam ni yow amoo ci lenn lu dul booleeg soow lekk wala booleeg meew lekk wala ñeex lekk. Maanaam loolu jubluwuñ ci lenn lu dul woon leen ni amul lenn luy lor wala loo nga xamante ni si dafa aajowoo ay rawxaan wala leneen lu laxasu ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Te lo bunt boo ci fëgg muy buntu asraar, Yàlla suñu borom fu ubbil la ko. Kon yaakaar naa jaar ci wut mbootum Latif moo gën a wóor jaar ko ci weneen lim woo nga xamante ni si dafay ànd ak ay yenn mbir yoo nga xamante ni si asraarkat yi xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Kon képp ko nga xam ni bëgg ngaa liggéey mbootum Latif, del góorgóorlu baax a baax a baax, xaaju guddi gu nekk nga jàng xasida ak Wakaana ba mu àgg ci huwal illaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimu wa lahul azmaanu, nga bamtu ko 903 fois, nga àggal xasida gi, bul ca toftal dara lu dul àddi Yàlla ko Sëriñ Tuuba. Insha allahu rabbi, liggéey boobu boo ci saxee, Yàlla xam na ni lépp lu doomu aadama di séntu ci mbootum Latif, Yàlla suñu borom dina la ko defal, te du ànd ak lu lay lor, du ànd ak lu diis, du ànd ak lenn loo nga xamante ni si lu yittewoo sarax la wala muy yittewoo yenn taxawaay yi wala yu demee noonu.
Waaw, ndax xam nañ ni latif toll na ci tolluwaay, am na ci toll boo nga xamante ni si sax boo koy liggéey doo lekk luy dund, doo lekk yenn xeeti lekk yi, doo lekk yàpp, doo lekk beurre, doo lekk yi demee lu jóge ci luy dund doo ko lekk. Te bu dee xasida Sëñ Tuubaa la, da ngay reere say ginaar ba suur, xaaju guddi jot nga liggéey ko, barke bi fekk si la, te doo ca am genn gàllankoor boo nga xamante ni si gu cay juddoo la, ndax la cay gàllankoor Sëñ Tuubaa fegal na ko jaam bi. Beneen ba ca des, xasida ak latif dafa am mbóot mu ci am solo moom tamit boo nga xam ne dafa nekk ci bayitub mun na ala xaari xisil xuruufi bi ma yafuuxu zanna min maxruufi. Képp koo nga xamante ni si da nga amee soxla su diis lool, loo nga xamante ni si yaakaar nga ni lu dul Yàlla mënu la cee dimbali, wala nit diis la soxla soo nga xam ni comme sama mbokku sëriñ yi nga xamante ni si nit ñi dañ leen di diis seen ay soxla, lu soxla rëy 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 rëy, lu soxla mitti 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 mitti, lu soxla tënku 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 tënku, bu la ko doomu aadama diisee, góorgóorlul nga liggéeyal ko lii ma lay wax pendant 15 jours, wala nga liggéeyal ko ko pendant 28 jours. Balaa 28 jours yee mat, incha allahu rabbi, Yàlla suñu borom indi saafara. Da ngay jàng xasida ak wakaana bay ba ci bayitub mun na ala xaari xisil xuróofi bi ma yafuuxu zanna min maxruufi, nga bamtu bayit bi 90 fois. Soo bamtoo bayit bi 90 fois, nga wax li nga xamante ni si mooy soxlay nit ki lépp, sàkku Yàlla suñu borom mu fajal ko ko, nga tifli ko ci doomu guro bu xonq, teg àggale xasida gi, tëje ko na ko Sëñ Tuubaa tëje, jóg dem. Tegale ko ba nga xamante ni si mooy 12 jours yi, wala nga tegale ko ba nga xamante 15 jours yi, ba nga tegale ko ba nga xamante ni si moom mooy 28 jours yi, incha allahu rabbi, soit nga am 15 guro wala nga am 28 guro, nga boole guro yooyu jox ko ki nga xamante ni si moom moo amee soxla si, mu xooj ko ci am ndox, sangoo ndox mi, bu paree mu seppi guro gi saraxe ko. Incha allahu rabbi soxla soosu dina mel ni balu fital. Incha allahu rabbi Yàlla suñu borom dina ko mottali, yombalal ko ko ba incha allahu rabbi lépp lu mu ci doon sénti dina ko am. Buñ ko tas tasaree noonu nag ci 15 jours wala ci 28 jours ngir yombalal ko nit ki moom moo tax. Waaye képp koo xam ne mën ngaa tëju def 28 wakaana yi ba pare wérd bayit bi 90 fois, nga xamante ni si da nga koy toftale xasida yi ba 28 wakaana yépp mat ci bés bi. Am nañu ko mën, ndax am na ñoo xamante ni si toogaayu durus moom Yàlla suñu borom taw feexal na leen ci. Bu fekkente ni ku ko mën nga, boo ko mënee toftale noonu aussi tamit def lépp ci benn bés, jox ko guro yi mu xooj ko ci ndox sangoo ko, incha allahu rabbi boo ko ko defalee, incha allahu rabbi balaa ay fana bëri wala Yàlla suñu borom di sori mbir mi dina gis saafara, te incha allahu rabbi Yàlla suñu borom dina ko fekk li ci lépp ba lu mu ci séentu woon Yàlla defal ko. Kon ñu xamante ni xasida ak wakaana xaqan xasida ak ndimbal la, xasida la goo nga xamante ni si boo ko wattoo di ko jàng jarul fas yéene, jarul sëf ko aajo, jarul yéene ci dara, ndax dina la jokkale sa diggante ak Yàlla ba lépp lu la war Yàlla suñu borom du la ci mus a seetaan. Ndax ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla fàttewul kenn, te Yàlla gëmmul ay bëtam ci kenn. Ñun ñëpp li doomu aadama yi di bari bari, ku nekk Yàlla suñu borom mi ngi ni la jàkk, waaye chaque jour nga am soxla te Yàlla du ko faj, ndax Yàlla moo sàlloo mën a seetaan doomu aadama. Waaye nag ki nga xamante ni si moom dafa taqoo ak xasida wakaana xaqan di ko durus te di ko sellal, Yàlla du ko seetaan. Ay soxlaam soxlay Yàlla lay doon. Tant que Yàlla suñu borom fajul ay soxlaam du ko wàccoo ak moom. Fu sa soxla taxaw ak soxla lu mu diis diis, Yàlla suñu borom fekk si la ci. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Li ci nekk luñ ci mën a wax bari na, ndax wakaana géej la goo nga xamante ni si ku nekk xaj nga ci. Kon li ci am solo rek ma ciy dellusiwaat muy durus gi ak sellal gi. Ay limam nag, ñetti wakaana baax na par jour, juróom-ñaari wakaana baax na par jour, 14 wakaana baax na par jour, 28 wakaana baax na par jour, 41 wakaana baax na par jour, 102 wakaana baax na par jour, 114 wakaana baax na par jour, 313 wakaana baax na par jour ci ki nga xamante ni si dañ koy diis ay soxla, maanaam koo nga xamante ni si dafa yenu soxlay doomu aadama yi, lu ci mel ni ab sëriñ wala ku Yàlla suñu borom taw feexal nit ñi di ko diis si soxla. Kon ñu xam ni wakaana xasida la goo nga xamante ni si Sëriñ Saliou Mbàkke ne woon na kenn waru koo wuute. Lu mu tuuti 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 tuuti, bu dee benn wakaana nga ciy jàng, ab murit waru te xëy suba ba ngoon jot te jàngul wakaana xaqan. Loolu xasida li muy bari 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 moom rek la ko Sëñ Tuubaa, moom la ko Sëñ Tuubaa joxoñ.
Bokk na ci xasida yi nga xamante ni Sëñ Tuubaa neewoon na bis bu jamono demee ba lëndëm na ngeen taqoo ak moom, xasida ak Wakaana bokk na ci. Bokk na ci xasida yi nga xamante ni si Sëriñ Tuubaa daan na ko durus ci ay lim. Waaw, sëñ bi moo bind xasida yëpp, waaye xasida yi nga xam ni wér na ni Sëñ Tuubaa daan na ko durus, xasida ak Wakaana xàqan ci la bokk. Waaye xasida la goo nga xamante si képp ku bëgg sak njaboot di déggoo, duñu mës a tasaaroo, kër gi kenn du ko tas, lu koy tas du ci bokk, te njaboot gi aussi tamit duñu mës a tas ci seen biir. Del jàng xasida ak Wakaana, boo agsee ba ci li nga xamante ni si mooy bayit bi, bayit yi Sëñ Tuubaa roofale, daf maa xaw a rëcc, waaye bu ñuy monter vidéo bi dinañ ko ci dugal insha allahu rabbi. Bayit yooya boo ca accès insha allahu rabbi da nga koy baamtu juróom-ñaari yoon, nga àggale xasida gi. Soo paree nga tifli ko ci ndox mi nga xamante si kër gi dañ koy naan. Soo amee fu ñëpp di naane nga tifli ko fa ñu ciy naan. Même bu fekkente da nga koy tifli ci ndox jox sa soxna wala nga jox ko koy togg ci kër gi mu ñulugi ko, ñu koy togg di ko lekk, insha allahu rabbi njaboot gi dañuy déggoo rek, waaye duñu mës a tasaaroo ci seen biir insha allahu rabbi. Bis bu ñu àggee ci montage bi, kii monté vidéo yi dina ko dugalaale. Ñuy tuub bu baax a baax a baax loolu, ndax ni idée yi di ñëwee mooy faral parfois yenn yi di la rëcc, waaye dañ koy yemale foofu rek ba beneen yoon, ndax li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin bi. Dañuy bàyyi ba beneen yoon ñu defal leen beneen série bu nga xamante ne si Wakaana lay doon, ñu indil leen ci yeneen tawfeex yu gën a kawe. Ñuy tuub bu baax a baax a baax tey jégalu seen mbokk, seen xarit le perfectionniste. Ñu leen ñaan ngeen di abonné tey partagé ngir njariñ yi mën a tasaaroo ci mbokku jullit yëpp ak ci mbokku murit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet.
Képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayid yi, na boroom muñe woon nanga ko ne muñe, na boroom amee woon yaakaar ci boroomam nanga ko amee, ni mu dogoo woon ci boroomam nanga ci dogu, am fulla am fayda ci lépp loo xam ne njariñ lislaam a nga ca, ak yëkkatiku lislaam, ak maandu ci lépp loo xam ne lislaam amu ca benn cër. Loolu yi na ngeen ko wattandiku te sax ci lii ngeen sax. Waaye dinaa leen xamal ne xasaayid yi lépp loo xam ne lii nit bëgg na ko ci boroomam na ko sàkku ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi.